خير رسالة للناس يا خير الأنام وأطهرا، نفدك بالأرواح وهي رخيصة.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ashabihi wa man wala. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki laayante biir ci islam, mbokki manhaju salaf, ñu ngi leen di nuyu, jox nañ leen suñuy loxoy xol, di leen nuyu, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Gannaaw ba ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, di julli ak di sëlmal ci suñu sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, nuyu islam mooy nuyu bu gën ci nuyoo yi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di santaat Yàlla bu baax nag, moom mi ñu may ñu fekkewaat ba mën a toog fii di wax. Ñu fas yéene ñëw rek ci suñu waxtaan bi ñu tuddee laayante biir ci kër gi wala ndénkaane ci néegu sëy. Laayante biir ci kër gi nag tey indi lu am solo, ndax tey moom wax dëgg Yàlla dañoo bëggoon wax suñu bopp, ñun goro yi nga xamante ne ñoo ngi faral di fitnaal suñu doomu, suñu jabaru doom yi, macha Allah. Maanaam daal goro yu mag yi nga xamante ne ñoo ngi faral di fitnaal seen goro yu ndaw yi. Muy lu bari lu yaatu nag, lu bari lu yaatu loo xamante ne moom buñ ci doon def waxtaan mën nañ ci def ay waxtaani waxtaan, du mës a jeex. Dama bëgg bépp jigéen boo xamante ne dégg nga kàddu gi te nga nekkoon di fitnaal sa jabaru doom, nga bàyyi ko te xam ne tegoo ko fenn lu dul ci sa nafsu bakkan. Te lépp loo xam ne nag nit ki da koo topp ci nafsoom rek baaxul. Am na jigéen ñu baree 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 bari ñoo xamante ne seeni goro yu mag ñoo tas seeni sëy. Ndax lan? Li yaakaar naa defoon nañ ci ay waxtaani waxtaan, tey tamit ñoo ngi nii ñëwaat nañ ci. Ndax jafe-jafe yi ak fitna yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di gis rek, goro yu mag yi di ko teg seen goro yu ndaw yi. Ndax yow sa doom bu demee dugg ci kër jàmbur, daal di fay bëggante, Yàlla dogal foofu mu am fa soxna, soxna si ndeysaan romb kër yépp, ay kër yu baree bari boog, daal di ñëw dugg si ci sa këru doom. Yenn saa yi foofu ngay nekk ci kër gi, yenn saa yi sa doom ak jabaram ñooy nekk. Bu defee nga ne yow moom daanaka fii moom du ko fi sëyee, fekk tego ko fenn, ci lu la neex rek nga ko teg. Lu seen goro yu ndaw yi def, ñu toog di wujjeek ñoom. Lu seen goro yu ndaw yi def rek, ñu toog di wujjeek ñoom. Bu seen goro amee yére, bu ko jëkkër ja jëndee, ñoom ñu ne lu tax aw ma. Bu ko jëndalee sa benn jaaro baaraam, nga ne man lu tax jëndalu ma. Lu mu ko mën a defal rek, nga ne man lu tax defalu ma ko. Te fekk na yow mi ngi lay defal, waaye yow lépp lu sa goro bu ndaw bi, lu sa goro bi am rek, yow yaa ngi ci teg say bët. Loolu fan nga ko teg? Lan fan nga teg yooyu? Bu defee fu ñu goro yu ndaw yi ak goro yu mag yi, foo leen fekk ñu ngi fantasiiroo. Te ci goro yu mag yi la, lu ci ëpp boog ci goro yu mag yi la. Man néew ma goro yu ndaw yi duñu def benn caay-caay, mais goro yu mag yi ci boppam ñoo war a bàyyi loolu. Ndax nag yow li goro yu ndaw yi di wax rek, yenn saa yi man dama koy nangu, ndax nit ki yow mënoo sëy sa sëy ba mu jeex tàkk, sa doom indi soxnaam ñëw teg, nga bëgg a sëy palaasam tamit, munta nekk. Loolu moom munta ne, munta ne. Te yenn yi ñuy def nag moom daanaka loolu rek lay nurool, ndax di fiire sa goro, man loolu xaw ma lan lay nurool. Nee nañ nag képp kuy tàmm say wax yu bari, bu yàggee dina la xeeb, bu yàggee dina la yab, bu yàggee du la fonkati ci dara, parce que yow da nga bari wax. Yow amoo lenn loo xamante ne rek doo ko bàyyi mu jàll. Gis nga, joboot day jéggale tey jëllale. Joboot nag weesuwul yow nga am ay doom, ba doom yooyu am ay soxna, nga commencé am ay sët, nga ne fa rek lu ñor nga xuloo, lu ñorul nga xuloo. Bu yàggee yow kenn dootu la respecté, ndax ku miin sa wax ju bari rek dootu la respecté ti. Loolu moom lu leer naññ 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 la. Nañuy bàyyi xuloo yeeg jafe-jafe yeeg fantasiiro bu bari bi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci suñu digganteeg suñuy goro yi. Yow bu sa doom amee ba mën a defal jabaram, yow dangaa war a sant Yàlla, ndax kooku dafa sagal jabaram. Jabaram génn mel ni lu ma xamul, bañ naan kii jabaru diw la, na fekk na jabaru diw ni mu mel correct, ni mu mel baax, ñu yore ko yor bu rafet. Ndax jigéen képp ku ko yorewul yor bu rafet, yor bu baax, bu génnee day feeñ ci moom. Yow loolu sa tiitar la, yow yaay, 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 loolu sa tiitar la. Sa doomu sa goro bii nga xamante ne mooy sa jabaru doom ji, ñu yor ko yor bu rafet, loolu sa tiitar la. Nañ ci bàyyi xel, nañ bàyyi xel ne ñun amuñ benn droit toog di wujjeeg suñu jabari doom yi.
Loolu ku koy def ku soofa ngi noonu, ku soof ba yow ba raw yàpp gëlëm gu màgget. Lan moo war a tax rek ñu toog rek di sonal suñu doom yi nga xamante ne ñoo ngi indi seen soxna yi? Ah, bu defee bu fa soxna si nekkul, yaay ja jël nopp doomam yéey koo yéey ba ndaw si moom day ñëw rek, waa ji ngàdd ko rek, wala mu kurfeñ ko rek, wala mu weq ko, wala mu saag ko ndey. Léegi nag yow nga yaakaar ne loolu am nga ci ndam, yaa ngi bàkkaar foo toll. Te nit ki moom yaakaar naa bàkkaar yi mu am war na ko mën a doy sëkk lijjanti, waaye boo ci boole nag di fimise sa diggante ak sa doom ak jabaram, loolu moom war ngaa xoolal sa bopp te xam ne yow mii ku tuuti nga, ku tuutee tuuti tuuti nga. Kii sa doom yi la bokk, uuf ko comme ni nga uufee sa doom yi jigéen yi, ndax xanaa ñaanoo Yàlla nag sa doom bu jigéen génn dem ci àll bi sëyi, ñu ko fay toroxal, te lépp loo leble ci àdduna bii di nga ko gis bala ngaa dee. Ñaanoo Yàlla sa doom bu jigéen dund loolu kër ay goroom, yow nga bëgg jël doomu jàmbur rek di ko dunduloo fii fitna. Ah, goro yu mag yi war nañ xoolaat suñu bopp nag de, war nañ xoolaat suñu bopp te xam ne loolu teguñ ko fenn. Lu baree baree bari bari la nag, lu bari lu yaatoo yaatu yaatu yaatu. Sëy yu baree bari yi tas nañ te fekk goro yu mag yi ñoo ko tas, ndax dangay ñëw nit moom ak doomam dañoo jege. Xale yu góor yi ñi ci ëpp ñoom seen yaay yi la ñuy nooyee, te wax nañ dëgg, wax nañ dëgg ne ànd naa ci. Sa yaay moom lépp loo ko defal doyut, sa yaay neexal boo ko neexal doyut, ndax yaay moom mooy lépp, dégg nga? Yaay mooy lépp. Koo xamante dig nañ la ci moom àjjana, kooku du ko tuuti. Waaye nag kooku moo war a xam loolu ba nga xamante ne dafay toog toogaay kilifa, toogaay nit ku responsable. Waaye toog rek di fimiste xale yi, di leen jaxase, di leen jaxase ba xale yi duñu mën a juboo mukk, duñu mën a toog sëy seen sëy. Nga yaakaar ne yaa ca nekk, fekk nekkoo ca. Nañ delloo si suñu xel yi. Ah, Sénégal gi dong nag la sax nag la ñuy jël goro boole ko ci sëy bi, boole ko ci sëy bi ba far nag mu mel ni moom jabar ji moom lañ ko takkal. Donte nag waxuñ la yow xale bu jigéen bii nga xamante ne ngaa sëy ci kër gi, nga bañ a respecté say goro, ndax ñoom ñoo jur sa jëkkër. Kenn waxu la bu leen respecté, kenn waxu la bu leen faale, kenn waxu la bu leen fonk. Loolu yëpp da nga ko war a def, ndax da ngaa bàyyi sa yaay ak sa papa te ñaan nga Yàlla ñu fonk leen, respecté leen. Waaye goro yi dañuy jël sëy bi yëpp jox leen ko, ñoom ñooy décider. Fooy gestu ñoo mel ni ñoom daal ñoo la abal bët. Ku la abal bët nag nee nañ moo lay wax fii ngay xool. Goro yu mag yi toogaay boobu la ñuy toog. Nañu bàyyi loolu ñuy def, nañu bàyyi xale yi ñu sëy seen sëy, ñu may leen nu ñu nooyee ak nu ñu yekkee seen nàkk ak seen diggante ak seen i jëkkër yi. Wax dëgg Yàlla, xale yi daal sonn nañ, xale yi sonn nañ de. Fitna gu méttee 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 la ñu dund ci biir kër yi, moom la ñu dund. Ah, te fan lañ ko teg loolu? Fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Moo tax yenn saa yi tamit nag goro yu ndaw yi di leen def loolu ak loolu, donte ñun soutenir ñu loolu, mais xale yu jigéen yi yenn saa yi nga gis goro bu ndaw bu toroxal gorom bu mag. Doo nag nit ki toujours rek ñoom xamuñ ku dóor, mais ku fayu la ñuy xam. Ku fayu rek la Sénégalais xam. Li ñu ni ko sama gars yi di waxee, jamais ñu comprendre lan moo tax xale bi def lii gorom bu mag. Du ñu yurndu lan la goro bu mag bi nekkee. Li gën a bon nag mooy naafeq. Li gën a bon mooy naafeq, ndaxte yow li nga nekkee ak sa goro bu ndaw ci kër gi, bu fa waa ji, bu fa jëkkëram nekkul, bu fa jëkkër ji nekkee doo defee noonu. Loolu mooy ñaari kanam. Ñaari kanam ngay yore yow goro bu mag bi. Bu sa doom ñëwee nga mel ni du woon yow, te bu fi sa doom nekkul ngay def xale bi lu nekk nga. Te am na ndey ak baay, waaye dafa ñëw pour sëy te Yàlla tax, waaye nga ne ko doo ko fi sëyee, di ko fitnaal, di ko sonal, di ko toroxal. Day egg sax ba nga xamante ne doom ji nga xamante ne jur na ko ci kër gi sax doo ko nangoo fab, doo ko nangoo fab, doo ko nangoo jege, doo ko nangoo xool. Te bu say doom yi jigéen amee seeni doom ngay fa baka bootaka bambaaneek li am na daal yoo xamante ne daal goro yu mag yi ñu ngi koy def. Nañ ko teg ci suuf, bàyyi xale yi ñu sëy seen sëy, te xam ne sëy jaamu Yàlla la. Képp ku bàyyi kër ndeyam ak kër baayam ñëw, yow kooku da nga ko war a tiitaroo, da nga ko war a privilégié, aj ko ci kaw. Ah, man de gis naa fi ay goro yu mag yu baax bay bëgg a dee, parce que seen goro yi ñoo leen gënal ñoom seen doom yi ñu sukk jur. Waaye ñu gis fi tamit ay goro yu mag yoo xamante ne ñoom dañoo yées a yées a yées ba seen goro yu ndaw yi bëgguñ ci ñoom dara, te loolu ci ñoom la. Nit ki daal, gis nga nit, nee nañ boo bëggee xam fu la Yàlla toll, yow xoolal fi nga toll Yàlla. Kon goro yu ndaw yi tamit ñoom, goro yu mag yi dañuy xool ñoom ban toogaay la ñuy toog ba tax seen goro yu ndaw yi duñ leen respecté, ci ñoom la. Ndax yow bés boo indee respect posé ko sa diggante ak sa jabaru doom, sa jabaru doom jooju mënul def lu dul respecté la. Waaye boo ko respecté wul, xale yi am na ñoo xam ne boo leen wokkee ñu xuri la, boo leen waxee, boo leen xoolee ñu ne la la xulli, boo leen dompatee ñu ñoppati la. Kon goro yu mag yi nañu bàyyi xel ci yooyu. Du xale yëpp ngay def lu la neex ñu toog di la seetaan. Am na goro yoo xam ne loo leen def dinañ fayu. Bu defee nag juboo du fa am. Am na ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla dañ naan Yàlla moo leen yaral boppam, lu ñu mën a, loo leen mën a def it dañ koy muñ. Ñooñu di muñ nag, bés buñ la kalaameeg Yàlla, te kalaame Yàlla fi gën a metti.
Kaay la ñu dellu si suñu xel yi te xam ne ñun yii ñuy def teguñ ko fenn. Lu tax rek à chaque fois jigéen rek mooy indil moroomu jigéenam problème? Lan moo war a tax loolu? Nañ bàyyi xale yi ñu sëy, nañu bàyyi xale yi ñu happy, ñu sëy ànd ak seeni jëkkër sëy. Yow nga jàppale leen. Goro war naa mën a jàppale féete xale bu jigéen bi fi ko yaayam féete woo, ba nga xamante ne même bu jotee jëkkëram, yow yaa koy yedd, yaa koy delloosi, yaa koy indiwaat. Waaye nga bàyyi ko rek muy souffrir, yow yaa koy teg fitna, yenn saa yi borom këram teg ko fitna. Nan lay sëyee? Nan lay sëyee? Dégg nga waxtaan bi nag, xam naa ñun ñu ngi koy ñëw bàyyi fii pour bañ a guddal. Yéen ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir, di leen jox sama ñaari loxoy xol yi nag. Bëgguma lim kenn ndax bëgguma fàtte kenn. Di wax wax ji lépp lu fi jub borom bi subhanahu wa taala la, waaye lépp lu fi dëng man mii la, maay jàng wax ba tey mokkalagu ma te wax dafa jafe. Di ñaan Yàlla tamit ngeen jéggal ma, ndëngate gi du woon sama coobare. Di leen nuyu yéen ñëpp rek, di nuyu bu baax Serigne Sey, di nuyu sama nen Hadija Diallo, madame Sarr, Umu Abdourahmane. Waaye man mënumaa dem mukk te nuyu ma sama nijaay Diallo Jéeri. Yàlla na ko Yàlla wéral te guddal ay fanam. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.